Di wut ndàmpaay. Ah, bukki tubaarikàlla, bukki Elisa ba rek. Elisa fàtte nañ saak ci këram, ñëw ne bàyyi nañ fa caq or buy jar 2 millions 500. Est-ce que yaa ngi dégg? Rox amul lu mu fayee. Rox lekkul naanul. Damay liggéey ba sonn. Sama xaalis bi dama ciy liggéey ba daj fii nii. Billaay, ku lakk say rideau, lakk say fauteuil ak di xaar sama million yi nga xamante ne fajar laay xëy 6 heures du matin, liggéeya liggéey ba sama tuun gi tàng jër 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 jër, sanga sanga sang ba dagg, joxe garab ba dagg, xiiben ba sama tuun gi teppee ko. Ku yaakaar dangay jël def say scénario di wut ndàmpaay, coow li coow li lépp coowu ndàmpaayu xaalis la. Yéen kompoo leen sax. Ku jël sa briquet lakk say rideau wala nga lakk sa kër, loolu sa affaire la. Fii ku bëgg xaalis da ngay dem nga liggéey. Est-ce que yéen ak may dégg? Elisa, man duma Elisa. Liñ def Elisa, fàtte saak këram, ñëw ne saak bi am na caq buy jar 2 millions. Peut-être Elisa am na 2 millions, mais Rox amul 2 millions. Ah, Rox amul lu mu jënde fauteuil, Rox amul lu mu jënde rideau. Est-ce que yéen ak may dégg? Lii lépp nag bëgg a jot ci Rox, mënuñoo jot ci Rox. Ñu ne xaaral ñu xool, peut-être bu ñu laalee rakkam wala bu ñu kiyee rakkam dina réagir. Et boo àndeek Yàlla nekk ci dëgg, doo tiit, doo ragal. Tiituma, ragaluma ak sama bakkanu ñaari doom yii, ak Yàlla naa jël sama doom yii suul leen ci kàmb tey ñu dee. Bu dee lii xew ci toile bi, man am naa dara lu ma ci yëg man mii. Ah, Yàlla nañ ma tàgge sama doom yi fii ma toog nii. Yàlla nañ gas sama doom yi ba ñu xóot, ñu suul leen ci bàmmeel ñu dee ak sama bakkanu ñaari doom yi. Li ñuy wax ni yépp, bu fekkee man ak sama rakk jee toog ca prison ba laale na ci moom ñaar dërëm, kooku mën naa ne moo nekk suñu wàlliwu kër. Kooku julli la xam jàpp. Kooku àjjuma sax, ah, feenee lay dem julli jee. Kooku àjjuma àjjuma day dem jumaa dem julli ji. Kooku lu sama yaay jur moo ci gën ak sama bakkanu ñaari doom yi. Kooku du wax waxu jàmbur. Pourtant keroog ba ma koy porter plainte, dane ma bul dem, bàyyi ko ak Yàlla. Kooku du wax sax, kooku baatam sax du jóg. Waa léegi, ah, nee nañ góor la. Waa léegi am na ay góor. Lan moo tax ñu visé? Lan moo tax ñu visé? Te pourtant ki naan boroom rasta yi, kooku dagg na ay rastaam yàgg na. Xam nga lan moo tax mu def ay rasta? Du laal mees moo tax mu def ay rasta. Xam nga lu tax mu def ay rasta? Kooku tubéy sax du ko sol. Kooku ay robb yu buubu ba ci suuf lay sol. Kooku Kër Masaar palaasam dem liggéeyi toog. Dem leen Pikine wala ngeen dem Caajaay, ngeen laajte Gañ Siri Faal. Man li sama yaay jur kenn xamu leen. Man mii, man maay sama saraxu yaay. Kooku kenn xamu ko. Kooku du génn. Kooku mën naa ne sax wàlliwu bu jigéen la. Foo ko fekk kurus lay yor. Bu yeewoo day segg kafeem toog naan. Du siggi sax xool nit. Bi mu nekkee xale, sama yaay dañ ko doon wax ne ko sa doom ji de nekkul mooy xale yooyu nga xam ne du ñu siggi jàkkaarloog nit. Léegi nag scénario bu ñu tëgg la. Am na ko fi toogoon ne am na lu may tëgg, mais bu ma ko tëggee, bu ma paree, bu ma kenn ñaan. Déggoo ma de. Nee nañ affaire bi kañ la am? Novembre. Ñu wiññeeku daal di ne live ba ma yoroon doon dëbb boobu fekk na affaire bi am ba pare. Ma chérie, da nga daanu. Ma chérie, sa série bi nga tëgg nii, non, da nga daanu ci film bi. Xam nga lu tax ma xool la di la reetaan nii? Xam nga lu tax ma toog di la reetaan? Waxuma, defuma dara, mais nag day am benn moment tamit il faut nga génn wax. Ma di leen seereel ne leen ñaari doom yu góor yi kese la ma Yàlla may. Lii fi xew nii lépp, bu fekkee sama rakk jee ak man mi toog xam naa ci dara, e Yàlla nañ ma gasal Gibson ak Luka mi ci pax ñu nekk néew, ñu suulal ma leen tey ñu dee. Barki Seydina Muhammad, ñoom rek laa bëgg sama àdduna. Ñoom rek laa bëgg sama àdduna. Bu dee lii am takke naa ci wala ma laale ci wala sama rakk laale ci, e Yàlla naa fekki sama yaay. Man duma ko bon, man xawma lu bon. Man.
Awma xolu soxor, man awma xolu iñaan. Waa léegi yow say biiri wax nee nga man Kaolack laa jàpp ne yow fa nga dëkk, yow may dem sa kër naan maa ngi fa yebal ay nit, man ban intérêt man la ma amal? Yow sama live yi ngay ñëw di toog, yow live yi nga enregistré yépp jëmul ci yow. Live yi nga enregistré, ma chérie, da nga daanu te xoolal lii nii ci sa kaw lay këppwaat. Ki nekk ci kaw, ki nekk ci kaw ba ngeen demee Sénégal ngeen tëgg ko, bi papam gaañoo dem na Sénégal, ci ngeen tëgg seen scénario bi. Mais dangeen a war a xam ne scénario bi ngeen tëgg ay jirim ngeen ko tëggal. Ñun demuñu sëriñ, amuñu yaay, amuñu papa. Yàlla rek moo ñuy aar te duma victimiser wu ci seen kaw. Te day këpp waat ci seen kaw parce que lii kenn du ko bàyyi noonu. Waa léegi yow lakk gi kenn deewu ci, lakk gi kenn amu ci problème, lakk gi yow tam sa yaram xoosuwul, xanaa demoo nga dem nga wuti certificat médical. Lakk novembre ba léegi nee nga yow dañ la violé, nee nga ñaari góor la ak jigéen. Waa léegi lan moo tax nga viser rakku Rox? Parce que mënoo jot ci Rox. Man may sa problème, may sa bête noire, mënoo jot ci man. Nga ne xaaral nga colomotif rakkam pour téye ko, mais yow xam nga ne yow bi ngay wax sax, parce que ki nga tooñ kii wàlliwu la. Yow bi ngay wax sax xamoo sax lan moo lay jaxase. Bi ngay wax dama la yërëm parce que sa film scénario bi nga tëgg dafa maanaam dafa échec. Ba pare fi nga ko tëggee nee nga ci say ëmb la, te nee nga dañoo dem ba di la violer après ñu bàyyi la. Parce que xam nga lu tax sañoo wax viol bi? Parce que day am ay test hôpital, ku dem xam na ku ñu egg ci yow. Man yow man dama am jotu nekk fii Allemagne naan maa ngi yónnee ay, man damay waxtaan di neexal waxtaan et tout. Ba pare maa ngi gis mu ngi teg benn vocal boobu ma naan waa cyber woo nañ ma di ma félicité. Xam ngeen live boobu kañ la? Aline Mbacke Mbacke bi ma fi invité woon. Ba pare man sama live yi ngay ñëw di dagg di xool li la ci intéressé di teg di bàyyi yeneen partie yi. Da nga war a xam ne live yooyu yow concerné wu la. Yow live yooyu nga dagg concerné wu la. Yow nee nga da nga intelligent, mais tu n'as pas intelligent, ma chérie, tu es trop bête. On peut être bête comme ça parce que yow da nga bête. Aline Mbacke moomu te mu jàppoon jabar ji, ñu jàpp ko police, ma def ci liggéey bu am solo, ma fexe ba police daal di koy teg loxo. Jour boobu laa ne man de waa cyber sax ñu ngi may féliciter parce que liggéey bi ma def dafa am solo, mais partie boobu rek la dagg. Foofu noonu rek may ñëw di waxe naan man de waa cyber ñu ngi may féliciter mu pa, parce que bu fekkee da ngay tëgg sa scénario da ngay xool li la arrangé nga dagg ko. Dagg na partie yu bari yoo xam ne concerné wu ko parce que moom da doon ñëw sama live, bu ñëwee rek bu xoolee li ko arrangé mu dagg ko téye. Man jot boobu aw ma ko, ma chérie, man damay liggéey. Man dama am jotu toog ci ay live di xaar li kii wax. Yenn yi obsédé ci nit la, yenn yi bëgg nit ba obsédé ci moom. Yow da nga obsédé ci man te pourtant xaw ma la dans la vraie vie, te pourtant lebaluma la lii de. Bi nga fi triandé Mia Sow ñu war laa tëj kaso, nga toog jooy, gisoo kenn, man nga gisoon, ma chérie. Bañ la waree tëj kaso gisoo kenn, man nga gisoon. Ma am sama xol bu rafet toog fii ketal la presque 2 millions jox la ko ne la fayal sa bor, nga fay sa bor, defaraat ci sa restaurant, woo ma gërëm ma sant ma paas ma sa maam. Kon tey bu dee da nga ñëw toog nee nga da ngay colomotif sama rak, mais yow da nga juum parce que xale bee nga naan da nga koy colomotif, xale boobu kooku gën ci àdduna. Te tey ji boo sampoon live damay xalaat nga bàyyi rek ñi nga xam ne xam nañ ko dans la vraie vie ñu yéeg, damay xalaat nga fay live bi daw. Mais man li ma ci jaaxal, danga ne danga wax fi ñuy àttee nga ne ñetti personne lañ, Te bi nga ñëwee fii da nga ne quatre personnes nañ. Waa léegi yow daal, góor ñi nga xamante ne nee nga ñoom ñoo la bëggoon a tëdd, xanaa ñooñu tamit yitteeluñu la? Xanaa yitteeluñu la pour nga def ay recherche ci ñoom? Lan moo tax nga obsédé ci rakku Rox bi? Parce que Rox nga bëgg a éteindre, Rox nga amal rancune, Rox nga mere, Rox nga bëgg a def lu ko metti, mënoo jot ci moom, nga tëgg sa scénario boobu. Dama la bëgg a wax ne la xoolal kee biñ ne ko taral sijaada la njëkk a àbb julli. Ñoom déjà biñ ko xoolee rek xam nañ ne kii sax mu ngi noonu. Ma di leen wax nag ne leen da ngeen di sonn bàyyi, mais man mënoo leen ci man dara de. Sëriñtu ngeen jàllul, liggéey ngeen ma jàllul, lu nekk def ngeen ko jàllul. Yow Ouzin Keita, Keita Bambara, lii lépp yow yaa ko tëgg. Yow yaa toog ne dina am loo xam ne maa ngi koy waaj, bu ma paree bu ma kenn ñaan. Léegi nag la nga doon togg ñor na, mu ngi nii. Lii nga doon togg, mais léegi lii nii ban sens la la amal? Léegi lii laa bëgg a xam ban sens la am. Ay dañ maa fekk ma tëdd. Yow koo xamante ne yow ñëpp nga amal problème police. Alicia am nga problème police. Alicia mii nii ñu tëj, yow yaa ko fi njëkk a tëjlu. Elisa Mbour am nga ak moom problème police. Man nag jot boobu nga am aw ma ko. Une, deux, trois di yóbbu nit ñi police. Dama faa fàtte sama caq or ak di sosal nit ñeeg ay sama caq or laa fàtte fii ak ngay wut ay ndàmpaay ak di jël ay briquet di taal say kii. Man nee naa est-ce que kii wér na? Est-ce que yow doo dem nga toog, nga dem hôpital Fann wala nga dem dalal xel? Ah, léegi man sa kër bu tàkkee man lan moo ci sama yoon? Man damaa xam na la ñuy taale kër. Man boo demee Pikine ambiance sañ lay wax. Man xaw ma bandi, man aw ma xaritu bandi, man lan laay doyee bandi? Man dama am yërmande. Yow loolu yow man duma ko def. Ay taal këru jàmbur, ay dem leen violer këru jàmbur. Man booy Pikine laa, damay waxtaan neex neexal waxtaan, mais yooyu affaire salte yooyu man loolu man xaw ma ko. Nga jël sa almet taal say rideau, xëy na nga xool say modèle fauteuil ba mu neex la, xëy na modèle fauteuil yi neexatu la. Ah mais nag ma chérie, bu dee comme ndàmpaay, bu fekkee comme bukki Elisa bi, comme ni nga colomotife woon Elisa noonu ne ko deux, dangaa fàtte caqu 2 millions ci sac bi. Ah man moom dama lay wax ne la man awma xaalis, vraiment chérie, awma xaalis. Ba pare xale bee nee fi nga ko teg, kooku lu baax li muy def ak sell gi mu sell, billaay jarul sax ñu koy jëlal avocat. Même buñ ko seetaanee ne suñu borom moo koy seppi raxas ko ba mu set génneel ko boppam ak sama bakkanu ñaari doom yii. Même buñ ko wutalut avocat, buñ ko wutalut dara, bu fekkee xale bi du génnaat ba nekkaat ci jàmm, Yàlla bu ma fekkee sama njariñu njaboot gi. Parce que yow xamoo sunu famille, yow xamoo ko de. Déjà yaa ngi commencé di wax naan ci groupe bi lañ nekkoon, dañ doon yónnante ay photo, maanaam turam ci man nga ko déggee, nga obsédé ci man. E saagante yooyu ak li amoon noonu ci réseaux sociaux yi, man ak yow ma chérie, aw ma dara lu ma ci regretté, aw ma dara lu ma ci regretté ma chérie. Diggante saaga la ak fayu ak taf. Ñaata faux compte nga ma defal? Ñaata faux compte nga ma defal? Sama photo yaay kan moo ko indi ci TikTok bi? Sama photo papa kan moo ko indi ci TikTok bi? Ñaata compte nga ma ubbil Rox Sida? Tooñ nit ki ba pare naan danga koy colomotif. Yow li nga ma def lépp di sama yaay jabet nekk ci lalu hôpital, ñu dagg tànkam, bu ngeen xëyee taf ko di saaga suba ba ngoon. Ma ne leen arrêté leen. Nga toog fii ne sa tànku yaay bi laay jël siddéem taf sama papa, may jooy samay parents 24 heures ñu gaañu, pareeguñu ngeen di taf di saaga. Man bu doon police di am, man mii man maa leen war a tëjlu.
Yow lu bon li nga ne nii man maa la ko def. Non, non. Yow loolu yow mérité woo ko, parce que yow li nga ma def moom moo ëpp. Li nga ma def moom moo ëpp. Mais nag ma chérie, sa scénario bi danga cee daanu. Non, danga cee daanu de. Danga cee daanu de. Te yow dofoo, xam nga li ma la wax bu baax a baax. Yow man damaa xam fan nga dëkk ci àdduna. Kii bu fekkee xam naa fi mu dëkk ci àdduna, kii Kaolack laa foogoon ne fa la dëkk. Boo bëggee dégg dëgg, kii fàtte woon naa ko sax ak sama bakkanu ñaari doom yi. Bu dee fàttewu ma woon nit kii, Yàlla bu ma yeewu suba. Waa léegi man tey jii su ma demoon ba naan man maa ngi def lu bon. Waa léegi man sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay, yow xanaa xamoo yow sama rakk boobu, xanaa xamoo sama rakk boobu am na caractère goo xam ne man ñimew ma ko. Est-ce que xam nga du wax waxu jàmbur? Pourtant keroog ba ma lay porter plainte si bee dana ma bàyyi koog Yàlla, ay waay, bàyyi koog Yàlla. Loolu la ma wax carrément. Kooku nekkul ku ñuy sant ay sale boulot mu di ko def. Gagne Siri Fall wala yow laajte woo. Kooku xale yabul, mag yabut. Kooku ay waxam bariwut. Kër ga xale yépp moom lañ ragal, bu dugg see benn xale dootut nooyi ndax am caractère. Non, du kooku la ñuy yónni. Yow da nga juum. Da nga waroon na xëy na peut-être man bu ma nekkoon Sénégal nga ne man ñu ne waa moom la. Mais xale bi nga choisir, xale bu baax la, da nga def erreur de casting. Parce que Gagne Siri bi nga visé du moom. Est-ce que yéen ngi dégg? Ma wax nag continuer na leen, man damay continuer nekk seen bête noire. Yàlla yëkkati bi may yëkkati nii, et Yàlla damay gën a yëkkati. Parce que xam nga lan laa leen gën? Xol bu rafet. Dama leen a gën xol. Yow fit gi nga am ak ni nga capable, yow kan moo lay fekk sa kër naan dañoo tëj buntu beeg saxaar geeg de? Man damay déglu ba si yàgg, dama ne non, putain de merde, c'est quoi ça? Parce que dama choqué wu. Nee ngeen da ngeen tëgg seen scénario noonu, ñëw ci TikTok bi toog foog ne sama doom yi rek laa am ci àdduna. Lii dara du ci dëgg ak sama bakkanu ñaari doom yii ak Yàlla naa suul sama doom yi fii nii ma tëdd nii. Histoire bi bu dee dëgg la, man bu dee laale naa ci wala sama raq, maag sama doom yépp Yàlla nañ yeewoo suba ca morgue ba. Lu ñu togg la di ñëw sama live di dagg ay vocal, di dagg ay vocal di dugal. Yéen li ngeen dagg ci sama live concerné wu leen di. Loolu concerné wu la sax di. Ba pare naan day saaga police yi, day saaga procureur, day xanaa amoo beneen vie, amoo jëkkër, donc doo concentré wu ci sa vie. On peut être obsédé ci quelqu'un comme ça. Yow ni nga waxee rek, yow da nga obsédé wu ci man. Parce que boo gisee nim naan lu mu live maa nga fa, parce que damay topp. Déggoo, dem na ba ne live bu mu dugg sax maa nga fa. Live bu mu dugg sax maa nga fa, dama koy topp parce que man dama dem man ba ragal. Man ñemewuma la. Bi nga toogee fii yor gën di dëbb samay doom, naan sa tànku yaay bi sol naa siddéem ci biir. Nga ni sa papa, nga ne ma sa papa bi muy dee jàllaabe bu ñuul la sol, te ni nga ko waxee noonu la am, man ca laa la ragale. Man bi nga toogee ne sa papa bi muy dee kii la sol, maylus bu ñuul, te ni nga ko waxee noonu la amee, man ci laa raxasoo ba set. Parce que nit nag bu la ëppee xam-xam, yow mu xam loo xam ne xamoo ko, da ngay daw. Waa léegi yow yaa war a toog tey, yow nga naan da ngay victimiser wu. Pourtant tey bu ma toogee ci réseaux sociaux yi ba mel benn comportement bii, pourtant yéen la. Su ma demee ba saaga di jóg ay réseaux sociaux ci sama gémmiñ gi, yéen la. Man meluma woon ni yéen, yéen a ma def man ma mel nii, yéen a ma def ma nekk saagakat, yéen a ma def ma nekk nit koo xam ne amatuma lu may tiit, amatuma lu may ragal. Parce que li gën a cher ci man ngeen jël di ko taf, di ko saaga guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Moo tax ma ne la yéen ñaar ba keroog may dee sama àdduna. Waa léegi man samay parents bu ñu deewee, loolu gàcca la. Yow toogoo fii naan man de sama yaay ngi dund, sama papa ngi dund, yow sa yaay bu deewee nangam sangam. Waa léegi man li jël sama yaay ak sama papa, yow bàyyiwu fi yow sa yaay. Dangaa foog ne sama point sensible foofu la.
Nee nga yow daal, yow doo bàyyi 2022 ba tey, heure boo xëyee nga génne sa sos bu bees. Ñoo xam ne xamoo leen ci maam Adama ak Awa, mais yéen sama vie lan la leen concerné? Sama live dañoo man banaa la looy ñëwee sama live, mais chaque jour moom tey wax na ko, nee na ma lu mu live maa nga fa. Mais lan la? Barki Seydina Muhammad, bu fekkee ñoom ñaar ñëpp dinaa xool seen TikTok yi ba ci moom moomu sax, moom mii naan yóbbu sama raq bi police ba man romb ma daraam, léppam laa bloqué, gisuma ko, xaw ma lu muy dugal, xaw ma. Mais ñoom Rox heure bu amee succès rek nga gis leen ñu génn. Yow man ak sama personnalité, yow man duma bandi salté, man référence laa. Non non, man nekkuma ay xale milieu de, man xaw ma nu ñuy agressé, man xaw ma bandi, man ay nit ñu am valeur lay àndal. Man ay affaire u taal, man damaa xam man nan la ñuy taale ay taal. Non non, coroog bàcc juruñu yow doom juy taal. Ñun suñu kër amuñu yow ñun boobu éducation de. Yow yaa xam loolu de, yu bon yi nga xalaat nii teg ko nii, et loolu sa idée la, yow yaa ko xam, ñun xamuñu loolu. Arrêteel te nga génn ci li nga nekk. Gis nga ni danga am personnalité, wéet gore wéetaliku gore. Nit dangay am personnalité. Tu es dans les trentaines te yaay nga war nga toog di wax sa wax yu waye di naan bañ ma taalee yóbbu ma hôpital, ma xëm saxaar si ñëw is ba pare. Li ma ci gën a jaaxal, yow sa scénario bi boole woo ci benn jàmbur, sama doom, sama rakk, sama kii. Ñiy enquête, nañ xëcc sa doom ba mu ñëw, buñ ko tiitalee mu wax dëgg bi. Nañ xëcc sa rakk jooju ba mu ñëw, buñ ko tiitalee mu wax dëgg bi, parce que yow boole woo ci kenn. Ah non, foofu amul vidéo am. Non non, dafa war a am vidéo. Yéen enquête bu pareegul ngeen ne xaw ma dañoo jël ay empreinte, et empreinte yooyu ak détective privé, loolu ñun ñii ñun ñoo koy gérer, ñun waa famille Fall. Dinañ dem, dinañ dem ba dinañ jël empreinte yi. Bu dee ay empreinte Gagne Siri Fall dina feeñ foofu. Man barke Seydina Muhammad, jour boobu kon man damay naan ah, wax sax baaxul. Yow li nga commencé nii, yow foog nga ne affaire yow day sedd nii. Li nga tëgg nii lépp, xanaa bi nga koy tëgg, xanaa toogoo sa jëkkër nga waxtaan ak moom, wala amoo koo ci toogal, wala yow nga waxtaan ak moom. Mais lii nga def nii, lii nii c'est grave. Te boo foogee ne day yam fii, lii du yam fii, ah, parce que accusation la, accusation nga def de, meurtre, viol. Waa léegi Gagne Siri nan lay violé koo xam ne far sax amu ko, amul far de, 95 a judd, amul far. Góor mësta ñëw suñu kër seet si ko. Julli, jàpp, segg kafeem, dem liggéey, yor palaasam, taxawaaluwul, liggéeyu wàcc, continuer ñëw. Liggéeyu wàcc, continuer ñëw. Sa dossier boobu vide la. Waxal TikTok bi ne yow sa dossier boobu vide la. Xam nga Gagne Siri lan la ko police xawee sonalee ni tuuti? Depuis le 23 décembre dañ koo woo. Ñoom Olga, ñoom ñëpp woo woon nañ leen, mais kuñ ci woo rek dañuy dem laaj la, après ñu bàyyi la nga ñibbi. Moom bu demoon lii nii sax mën na koo bañ a dal, mais demul woon parce que moom xamul police. Nee na moom lan la ko police war a mën a doyee? Moom am na carte d'identité, am na passeport, parce que xale bu baax la. Xamul lan la ko police war a mën a doyee, loolu lekk la xamul. Ak sama bakkanu ñaari doom yi moom looloo tax, parce que nee na moom xamul. Ba pare dafa foogoon sax agence yooyu la depuis le 23 de décembre. Te bi mu ñëwee, te après bi ñu ko sonné di ko woo, dana leen ñëwuma. Léegi tontu nag, tontu boobu mu leen tontu noonu ne leen ñëwuma, loolu lañ ko xaw a sonalee tuuti. Mais nekkul sa yii ngay wax nii sa ay lakk nañ ma fii. Loolu internet ngay ñëw. Yow boo amoon ndam doo ñëw internet, boo amoon ndam doo ñëw internet. Xale bi dafa wuyu siwul woon, loolu kese la. Te loolu tamit mën nañ ko cee pune, parce que police bu la woowee da ngay ñëw, c'est normal. Mais yow xam nga ne sa Sa histoire dëbboo dëbboo assi yi, ay lakk nañ ma, ay di xool ku la jox ndàmpaañ, ay dañoo lakk sama lii. Fi mu toll nii boo xefee, barki Seydina Muhammad, mu ne caq or buy jar 1 million réer, xool réeraale na ci kër gi. Toog toog leen rek ngeen seetaan. Scénario bi jeexagul de, parce que série bi dafa war a am fin, te fin bi xaalis la. Mooy am na benn caq or bu ci bokkuwaale boo xam ne dañ ko yóbbaale ak sama ay boyetu or, parce que moom ci yooyu lay dox. Ñun xamuñu loolu, ñu nekkuñu ay trian. Ñun dañoo jur ñuy liggéey, nekk ci suñu bopp. Man nag bu dee sama laay fii munoo ma koo tere. Bu dee heure bu ma laay fee nga ñëw toog xool li la arrangé nga dagg ko, même su ma waxul ci yow nga arrangé, même bu may wax ak keneen sax nga ñëw dagg copie collé. Loolu ku am jot moo koy def. Te ma chérie, man aw ma jot, man aw ma jot. Yaa may seetaan, mais man seetaanuma la, parce que Yàlla dafa def ne barki salaa, parce que Yàlla dafa def ne barki salaatul fatiha. Soriw ma nag affaire yi nag, duma ci sori, duma ci sori. Comme mu ngi ci loxo yoon, duma ci sori. Waaye tubaarikàlla, ajaratu gëñ sëri faal mu sell mais tenca Yaasin Yaasin jeen laman saas ma coro fay saas baag danay ëmari ngoone sabel doomu coraak bàcc ak saa xewar gee nga xam ne maam mu dee mantom buur lañ ko suulaale. Mu nekk xale bu téye virginité, muy xale boo xamante ne julli jàpp nga di ko salteel naan yaay faal la di ko demal nga waa bi nga def baax. Est-ce que yéen a ngi dégg? Xale boo xamante ne demul dikkut. Man mii man maay jibi ibaadu la. Sama yaay ñeenti doom la am. Gëñ siri mii ibaadu la. Man kese man maa ci mel nii. Man maa ci mel nii, te man duma ko bon. Man faj naa.
Bro, mën naa ñëw tuuti, dafa am lu ma bëgg rek.
Chaque jour Yàlla di ma àtte. Xaaral may ma tuuti julaa. Chaque jour Yàlla di ma gën a yëkkati ci seen kanam. Yéen su ngeen xoolee sax xool ma, yéen am ngeen xaalis, def ngeen lépp de tout. Lu tax Yàlla def ma ci xolu nit ñi? Parce que dama leen a gën xol. Sama fond dafa bien. Man mbelentaan sax duma ko rey. Yow kon wéroo, da nga def mauvais choix. Aka maa bëri yërmande man faal jëgg bi. Man duma rey mbelentaan, man duma fekke fu ñuy defee lu bon. Pikin nag laa juddoo, fa laa yaroo, esprit booy Pikin wax def. Mais ce scénario bii nga créé, barki Seydina Muhammad, bu dee du retourné wu waat ci sa kaw, même sax bu dul ay affaire yoon, mais lii dañ ciy teg rek Yàlla, parce que lii Yàlla du ko seetaan. Barki salaatul faatiya, Yàlla du ko seetaan, parce que yow déjà nee nga yow maanaam sama laay fi nga doon ñëw, mais yow laay fi nga dagg, yow xoolal concerné wu la, live yi concerné wu la. Man ku ne xam na ne man damay tem, damay wax ci diaspora. Am na ci live boo xam ne sax polisu allemand laa doon waxal, naan nii fii de sa xoolal, maa ngi naan fii de sa caabi sax bu réeree da ngay woo police, te pourtant dagg na ko. Te pourtant thème boobu noonu ci thème allemand la. Lan moo tax ngay dagg li la arrangé? Booy teg da ngay teg live bi entier, mais sa manipulateur boo demee li nga xamante ne moom nga bëgg nit ñi dégg ko, loolu ngay teg, après nga bàyyi leneen li. Est-ce que yow ça va? Wala yow da nga foog ne sénégalais yi ñoom dañoo bett? Yow su ma amoon ay kii yu may yónni ci yow, du ma jël xaalis boobu jox ko taalibe yi. Yow de ak sama bakkanu ñaari doom yi, barke Seydina Muhammad, yow bu fekkee mës naa laa calculer sama vie ba naan yow dama lay lijjanti, wala yow man danga maa def loo xamante ne jaral na ma yow comme loolu noonu. Non, yow man nga xamante ne man dama la fàtte woon. Yéen kii man fàtte woon naa ko sax, barke Seydina Muhammad, bu dee kii fàttewu ma ko woon, e Yàlla nañ ma tàgge sama doom yi. Kii fàtte woon naa ko. Moo tax ba mu génnee dégg naa daal buñ ko laajee mu naan ki def rasta yi laa xàmmee, ki def rasta yi laa xàmme. Waa léegi ñeneen ñu góor ñi ñoom laa wax, lan moo tax xàmme woo leen? Parce que ki def rasta yi moo nekk rakku Rox. Rox nga bëgg a attendre, mënoo jot ci Rox, nga ne xaaral ma sosal rakkam ñu téye ko. May wax nga naan ma ñëwal. Yow man kan moo ma indi Sénégal? Yow moom Non, non, man une grande dame ku am liggéey, ku am carte crédit, ku tekki dara Sénégal, koo koy tax ma déplacé wu. Mais yow jaraloo ma déplacé wu. Non, dama bëgg nga ñëw. Oh, mais yow jox nga sa bopp importance, wesh. Dama bëgg nga ñëw. Oh, mais yow koy waxal, tu parles avec. Dama bëgg nga ñëw. Dama la woon ñàkk fayda gooy waxee ak man ton boobu. Est-ce que dañoo yem man ak yow même pied d'égalité? Est-ce que yow man dama la bàyyi xel? Est-ce que yow man da nga nekk man sama xarit? Doo sama xarit. Amitié kenn du ko forcer. Lan moo tax nga obsédé wu ci man nii? Lu tax bëggoo ma nekk ci jàmm? Lu tax bëggoo nit ñi bëgg ma? Bëgg gi ma nit ñi bëgg nii, mënoo leen koo digérer, looloo leen di bëgg a rey. E lu tax ma am tim? Lu tax xale yi di ma def profil? Lu tax yéen chaque jour da ngeen di def du am xoolal ampleur? Lu tax affaire Mame Bousso bi da ngeen di ñëw di maye seen yëf du feeñ? Lu tax Rox bu mayee sax benn fleur tubaarikàlla mu def du benn? Du ngeen noppalu.